Gën a influence Sénégal, gën leen gëmal ne saa yi nekkatul ci fichier électoral bi. Moom Issa Yérim bi mu ko defee, boo seetloo itam nan lañ def ñun patriotes yi, ñu ñoo ko doon partage, ñoo ko doon répondre, et cetera, et cetera. Moo ñu ñoo ko doon def. Te pour loolu lépp li ñu waroon a def rek mu nekk suñu combat mooy focus 2024. Li waroon a nekk suñu combat mooy loolu wax nañ ko, mais amut. Loolu amut. Moom sama benn wóol rek dinaa la ko nettali. Am bis moo ne ma: "Sëñ Modou, man dëkk damaa xaw a jaaxle." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Fii ma dëkk ci fi ma luwee nii." Ma ne ko: "Damaa am benn waa daal bu fi ñëw ne ma ah koñ bi nee na ñu ngi lay ñu ngi am yu ñu wax daal." Ma ne ko: "Diw." Ma ne ko: "Gis nga yor ma la ci bëggal yee nga yow ci." Ma ne ko: "Buñ ne laa waa koñ bu dikkatee ne la waa koñ bi nga am ñu wax, nga ne ko yow li nga wax dëgg la, dañ la ko wax, waaye kala ko wax moom day fen. Waa koñ bi waxuñ dara." Dégg nga?
Waaw.
Ndek moom muy wax moom problème ak waa koñ bi moom.
Moom mi ñëw di wax.
Moom mi ñëw di wax, ndek moom problème ak waa koñ bi.
Loolu lu mu ci jubloon loolu la.
Waaye li mu jubloon mooy jël nit kooku noonu def ci xelam buy lekk ak buy naan ak buy nelaw, buy dox ci mbedd yi sax, ma buy dox ci mbedd yi sax, xelam di nekk ci nit ñaa may xoole nangam, te fekk nit ñi waxuñu ko dara wala di ko xoolee dara.
Waaw, maanaam problème bu jàmbur la ñëw, problème bu boppam la ñëw bëgg koo sippi kii moom.
Très bien. Ñee nag problème, seen problème bopp ñoom. Ñoom moom lañ jël ba ñu ko sippi. Bañ ñu ko sippee nag, ñun ñu sëf ko. Loolu nag DCE ak Antoine Diome programme ko moo ko gaayam. Ñu fexe ba Maïmouna Ndour Faye jàllale message boobu yi. Ñu nekk ci di débat. Ñu ne ba fexe ba Cheikh Yérim Seck jàllale message boobu yi, ñu nekk ci ñu di débat. Problème bi nag bi mu egsee DCE nag, biñ ne yéen nekku leen ci fichier bi, garaawut, parce que dégg yëgoon nañ ko.
Waaw, effectivement.
Loolu lañ doon liggéey. Garaawut, yëgoon nañ ko nag, waaye foofu mënoon nañoo rattrapé. Rattrapage bi mooy: ah, yéen kat nee ngeen ñu newuñu ci fichier bi, jox leen ma wan luy tax ñu ne newuñu ci fichier bi. Képp loolu rek moo doon question bi, te loolu sañ ko ko laaj xanaa.
Effectivement.
Soo demee nag bañ jox la wan la document buy firndeel na yow nekkatoo ci fichier bi, waaw, nga dem déposé ko Cour suprême.
Mais fichier nag yàgg nañ ko fi laaj fii Sénégal naan.
Déedéet, ñun laajuñ fichier de.
Même élection 2019 yi am nañu taxawoon naan fichier bi lañ bëgg a gis, te nan wanuñu leen ko ba léegi kenn gisu ko.
Waaw, ñun laajuñ fichier.
Est-ce que tamit loolu mën Ah, buñ taxawee ne wan leen ñu fi mu nekk, mooy wan leen ñu fichier bi ñu
Ñun laajuñ fichier, xam nga. Déedéet, xam nga fichier bi, kenn ku ne fi nga ciy nekk. Benn passe lay doon. Benn passe bi ngay nekk itam, benn place nga ciy nekk. Yow donc place bi ak numéro bi ngay nekk ak numéro bi correspond ak sa carte électeur. Foofu lañ lay wan. Doy na. Waaye laa ñu indi kayit bu ñu wane la yow nekkatoo ci, te loolu dana xam nga dana am.
Notification.
Waaw. Mën naa nekk ñu indi, c'est-à-dire mooy benn papier bu ñu wane ne justice dafa décerné ne Sonko mi àtte naa ko, àtte na boo xam ne définitif na, génne naa ko ci lu aju ci fale ak falu. Ana kayit woowa?
Effectivement.
Amuñu ko. Voilà, te yaakaar te tey beneen affaire amaat ci mooy jëmmi àtte bi, mooy biñ ne moom ñoom c'est seen ñaari wax yi, Ismaïla Madior Fall kàcc na lu mu wax mu ne moo tax ñu daan ko.
Contumace.
Contumace. Abdou Karim Fofana lu mu wax mu ne dossier Mame Mbaye Niang. Ñoom ñaar ñi ku ci wax dëgg? Ñoom ñaar ñëpp dañuy kàcc. Xam nga tax ñuy kàcc? Mooy Karim Wade dañ ko àttee ba pare daal di génne turam ci fichier bi. Lan lañ ko daane ba génne turam ci fichier bi? Kenn ci ñoom déclaré wu ko. Ndax xam nañu ne traque du bien mal acquis lañ ko toppoon. Kee muy Khalifa Sall, ni ñu ko àttee ba daan ko, génne turam ci fichier bi, amuñ problème boobu parce que caisse d'avance lañ ko toppoon ak ñeneen ñu bari ci ñoom ñoo xam ne defoon nañ leen noonu. Léegi lan moo tax nag ñu àtte Sonko ba tey ji ñoom ñu am problème fan la daan bi fan la nekk? Mooy kon daan bi amagut. Ndax daan bi bu amoon bañ ba délibération bi génn ba juge bi daal di koy kase, ba kenn ko na jot ci papier bi, maanaam mënuñoo jaawale jàng ak joor. Rawatina Ismaïla Madior Fall nga xam ne jàng na loi, jàng na yoon. Kon nga xam ne ñoom mbir yi loi santaane wu ko ci wenn këyit. Li am mooy nit ki boo ko atee, c'est le minimum, am na un mois, am na un mois su ma juumulee ngir def li ñuy wax appel. Appel boobu nag Sonko def na ko bañ acceptel ko ne ko jot nañ ko. Ba këyit wa yow gis nga ko, sëñ Fallou, man gis naa ko, ñi seetaan gis nañ.
Effectivement.
Mais atte boobu yi nga xam ne moom mooy atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moom dugal na appelam. Boobu appel, Abdou Karim Fofana nan lañ ci mën a defee que atte définitif boo xam ne maanaam siis ba moom wax na ne man jot naa certificat appel. Te pour ñu joxe définitif mooy fa faw maanaam dañuy dajale document yi te fekkuñ ci certificat non appel. Mooy tax atte bi définitif.
Waaw, Ousmane Sonko amul àtte bu définitif jamono bi.
C'est ça la vérité. Léegi lan mooy génne nit ci fichier électoral?
Maanaam bu définitif woon.
Lu koy génne ci fichier électoral? Du àtte bi définitif. Te yoo xam nga ne moom amu ko, man xam naa ne amu ko, ñii seen xam ne amu ko.
Même avocat yi xam nañ loolu. Te ñëpp, même Antoine Diome xam na ko, waa DCA xam nañ ko. Léegi nag bataille de psychologique lañ demoon ak ñun. Parce que boo duggee ci wàllum loi, da nga xam ne amul benn àtte. Léegi nag mu desaat àtte bi ñuy wax àtte contumace bi. Contumace dañoo wax na ñoom su ñu la jàppee contumace ba dañ ne Ousmane Sonko ñoom jàpp nañ ko avant, jàpp nañ ko avant peine ba di jeex. Am déet? Kon foofu ban àtte moo fi définitif?
Dara.
Amul. Léegi nag amul, amul, amul. Li tax ñun ñoom ñu bëgg reconnaître, accepté nañu, gën a nañu ci fichier bi, loolu laa mënut a gëm, Sëñ Fallu.
Ah, mais bu ñu gisee ni ñu ko waxee, Ismaïla Madior Fall moom ci boppam, malgré jàpp nañu Ousmane Sonko téye ko, mais moom day ba léegi day insister ci contumace bi que ne concerné wu jàpp biñ ko jàpp.
Waaw, xam nga loolu.
Foofu la nekk.
Waaw, xam nga Ismaïla Madior Fall.
Est-ce que loolu wax dëggal ba tey?
Xam nga Ismaïla Madior Fall Xam nga Ismaïla, xam nga dafa am loo xam ne dinaa la ko mën a misaale. Mooy alxuraan ak sunna. Yàlla daf na yonent wax na noonu nenu ah wa maa ataakum rasulu fa xusuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonente bi andil, jël leen. Bu indee benn verset wax ba mu neex ko, mu ne lii alxuraan la, jàppe leen ko alxuraan yéen te di ko jëfe. Bu waxee ba ca kanam mu taxaw ni lii xadis, jàppe leen ko xadis yi ko jëfe. Su waxee ba yàgg mu ne lii xadisul qudsi la, jàppe leen ko xadisul qudsi di ko jëfe. Su waxee ba mu nàgg mu ne nangam ngeen di def, nangam ngeen di bàyyi, Yàlla ne na def leen ko, amul problème. Ndax moom dama ko defar ci façon wa in tutiihuhu tahtadu wa maa ala rasul illa al balaaxul mubin. Dama ko tabax, liggéey ko ci maanaam yoon wu leer nañ ci lay jaar te du jàdd du jàng. Saa su ngeen ko toppee, man Yàlla xamal naa leen ci njub la ngeen jëm si. Parce que moom li ko war mooy wax leen ngeen dégg te dana ko def te danaa ko dimbali. Léegi nag est-ce que nag constitution bi sañ-sañ boobu rek Ismaïla Madior Fall am wala amu ko ci?
Déedéet.
Kon moom ay waxam ginnaaw man ay waxam mën naa wute constitution. Léegi ay waxam bu wutee constitution, ñu dañ fay teg ne ay waxam daal di jël suñ constitution, li mu wax mënu gën a. Parce que daraja bi yonent am ci alxuraan am ko ci xadis, moom am ko ci suñ constitution. Parce que li mu wuteeg yonent mooy moom yonent du fen, du wax lu dul dëgg. Maandoo maandu bay saf rab loo gis mu war ci defal billahi Yàlla ne sëñ Musaa ko wax. Du wax lu dul dëgg, maandoo maandu bay saf rab doo gis mu war ci defal billahi Yàlla. Loolu nag sëñ Fall, li ma ko mën a misaale mooy bu taxawee ne maanaam contumace bi bokkut ak ni ñu ko jàppee. Loolu mooy xam nga doo koy layale jamono bañ koy àtte ne ko yaa ngi ci contumace. Mooy yow mi ñuy àtte xamuñ fa fu mu nekk. Booba sëñ Fallou xam nañ fu mu nekk wala ñoom xamuñu ko? Xam nañu ko, boobu mi ngi si kër góor gi.
Xam nañ ko.
Kon xam nañ nekkatuñ ci loi, xam nga ci luñ nekk. Nu ñuy def waa ji di bokk ci élection yi? Judiciairement mënuñu ko am, dégg nga? Waaye li ñuy def mooy dañuy violer ay loi, di jaar ci seen la leen neex, ak di fay ay journaliste, ak di fay ay communicateur traditionnel, ak di manipuler ay sëriñ et cetera, ngir bëgg ngir mën a am li. Loolu nag pièce boobu nag damay moytuloo. Patriote bi bañ ci dugg. Man def yi ma toog wax ak yow. Li ma métti dëgg leen rek moo métti. Mooy lu ñu accepté woon ne nekkul ci fichier bi, génne nañ ko. Accepté ko ba mu jaral ñu nag ñu dem jëli ay fichier parrainage bi. Li nga xam ne def nañu erreur, li tax ñoom jël ñoom ñëpp ay fichier parrainage, dem ba mu neex leen. Ñu ne mënoon ñu ne nañu arrêté parrainage.
Ñoom Ñoom ñan la?
ba xam. Ñoom juróom, ñoom Birame Souleye Diop.
Non, ñoom dañoo jël fichier wax ne.
Waaw, maa ngi ñëw.
Commencé guñ te loolu sax bëgg naa ci.
Waaw, erreur bi rek laa wax. Dañoo jël ñoom ñëpp ku ne ay fichier. Avocat yi dem def recours. Ñu taxaw ne léegi kon bu kenn parrainé kenn, xaar leen ba ñu xam fa la Ousmane Sonko di mujj. Kon ñoom déjà accepté nañ at, nangu nañ àtte bi moom, te àtte bi egsi. Mooy Ousmane Sonko amaana. Juge bi dana ne ko mën ngaa bokk, boobaa ñun ñu laf suñuy kayit. Bu ne ko mënuñoo bokk nag, ñun ñu di ko doon plan B.
Ñoom ñëpp.
Ah oui, man noonu laa ko mën a gisee rek.
Mais est-ce que
Man li ma d'accord Sëñ Fallou mooy, li ma d'accord mooy combat bi. De ma part personnelle, Sonko daa waroon a nekk premier, nekk deuxième, nekk troisième, nekk lépp. Ñu bañ a jël ci jëm ci lenn wala ci ñenn wala ci fenn wala ci kenn te jëm ci moom. Ndax nag man aw ma jot ak di topp kenn ci ñoom ñii budul ne dama ko leen topp ngir Ousmane Sonko. Aw ma jot di sonn kenn ci ñoom ñii ku dul ne dama ciy sonn ngir Ousmane Sonko. Wallahi wa rabbil kaabati, man xaw ma leen ñoom ba leen di wóolu, xaw ma leen ba leen di doyloo. Xam nga ci lu ma leen doyloo? Doyloo gi ma doyloo Ousmane Sonko ci laa leen doyloo man. Man.